Xam-xam boobu nag dañ ko teg ci diggante fàttalante rek. Xale bi juddu, ndax kullu mawlidin yuladu alal fitra. Xale bi bi muy juddu indaalewul dara, xamul dara, déggul dara, mais société bi mooy def taasir ci moom. Asaar yi ko société bi di bàyyee mooy définir moom mooy kan su ëllëgee. Moo tax jàng daf koy war, ndax su yaree su yamee boobu di moins ci yaru société bi rek, problème dafay am. Su yamee tamit ci yaru li nga xam ne mooy kër gi rek, problème dafay am. Su yamee tamit li nga xam ne moom mooy ci yaru école bi kese, problème dafay am. Kon foog mu boole bu bi a bi a yëpp ngir lan? Xool segg nag. Yàlla na doon borom xel mu mën a segg, segg dëgg nag, xool lan la ci soxla ak lan la ci soxlawul, lan la ci jamonoom laaj ak lan la ci jamono laajul. Kon loolu li la koy mooy nga jàng, ràññee, xàmmee, mën a def seetantal. Kon nga gis ni borom xam-xam boobu nit soo ko amee, nga xam ni torse lay doon ci yow, da lay niital, da lay niital, ndax xam-xam leer la goo xam ne dafay niital borom, wan ko yoon woo xam ne fa la mën a jaar, ba nga xam ne doo teg sa tànk fi nga xam ni dañ la fay xeebee, doo def loo xam ne dañ la koy xeebee. Loolu li la koy may mooy pile leer boobu nga xam ne moo nekk ci yow di la leeralal, te dara mayu la ko dul jàng ba njàng moomu mujjee doon ci yow ak leer di ko niitoo. Kon nga gis ni xam-xam luñ la yar yar mu ne su koo ñàkk, boole ñaar yëpp moo gën. Mag ñi nag dañoo fexe, dañoo wax ni sooy dem bay ñàkk ñaar yooyu benn, nee na ñàkkal li nga xam ne mooy al ilmu te am tarbiya moo gën. Waaw, ndax amaana soo amul xam-xam di nga ragal wala di nga sóoraale génn ci pénc mi di jëflante, baa ngay wax, baa ngay digle. Soo toogee sa kër rek, soo xamadee, amaana sa xamadi sa biir kër rek lay yem. Soo yaroo tamit, yar googu noonu, amaana su fekkente ni des nga ci kër gi, soo génnee ci pénc mi, donte yaa ngi ak yaru kër gi, doo génn ci pénc mi di yàq, parce que mën naa am nga génn ci pénc mi rek am li nga xam ne moom mooy perte équilibre dafay am. Ku ñu yaree ci kër gi ba mu ni ner, mu génn ci pénc mi rek ñàkk équilibre dafay am. Loolu circonstance yooyu day dikkal doomu aadama, mais li gën mooy nga am tarbiya. Kon xam-xam boobu nag su la ko Yàlla dénkee.